Léegi Diallo, comme yow Yàlla def na nga yàgg a préparer mbër wala athlète de façon générale ci côté entraînement. Dama bëgg a ña jël ñaari lutteur nga jàng, defal ma jàngat seen forme physique ak seen façon entraînement, muy Ama Baldé ak Modou Lo.
Ok, ah, Ama Baldé ak Modou Lo, wax nga.
Est-ce que d'abord mas nga ci entraîné kenn?
Waaw, mës naa si entraîné kenn te dinaa ci ñëw léegi incha Allah. Parce que ñaari mbër yooyu mooy mbër yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla ak combat bi fu mu toll nii, xam nga combat royal du combat bu ndaw. Waaw, te combat du combat bu ñuy caaxaanee, te combat bu mag la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp nag xam naa seen qualité wu làmb. Xam naa bu Modou Lo rawatina bu Ama Baldé, parce que Ama Baldé boo xoolee fii la tàmbalee carrière am, man maa ko daan entraîné, te bu muy ñëw fii sax booy bu ndaw la woon, daawul woon entraîné. Ñoom Maalaw la daan àndal, ñoom Siré Seras, ñoom Jaguar. Bu ñëwee day toog fee ne sa ginnaaw, foofu lay toog, comprendre nga, gars yi entraîné, mu xaar leen ba ñu pare ànd ak ñoom dem. Un jour ñu ne ma: gis nga booy bee toog ne moom mooy yori écrit Falaye Balde. Ma ne ah, ñu ne ma waaw.
Ku la wax loolu?
Sama Jaguar moo ma ko waxoon. Mu ne gis nga kee mooy caatu Fallaye, moom mooy yor ji écrit bi, booy bu mën a bëri la mais déclenché gul. Ma ne ko ah waaw, loolu baax na de, mais man maa ngi koy xool, booy la woon, parce que man moo tax yenn gars yi bu ñuy ne ay mbër ay mag lañ, daf may jaaxal quoi, parce que dama fekkee fu ñu nekkee ay booy, surtout nag mu ànd ak doomu ndeyam kii.
Malaw.
Non, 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 non.
Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay. Ñoom ñoo daan ànd tout le temps, ñoom ñaar nekk ay booy ndaw. Li may wax nii duma ko fàtte. Ñoom ñaar ñëpp fee lañ doon toog. Ba amaa nu mu commencé entraînement ci wàllum bëre, musculation, noonu nag la ko Yàlla mayee mu egg fu mu egg nii, parce que jom moo ko fa eggal tamit, parce que am na ay magam yoo xam ne ni dañ doon bëri, wax dëgg Yàlla, mais Yàlla mayu leen chance bu mu may Ama Baldé. Waaw, loolu la quoi. Mais boo xoolee ci combat bi ñoom ñaar.
Mais d'abord moom Ama, est-ce que ñeme na entraînement? Yow mi doon ko yor entraînement.
Waaw, ñeme na entraînement, ñeme na de, wax dëgg Yàlla, loo ko tegoo da koy teg, te dañ doon waxtaan, waxtaanu biir ak waxtaanu biti, wax dëgg Yàlla, franchement. Te xam nga caat rek mooy caat, moom caat la mën a doon, dañ koy womat. Am na ay encadreur ñoo xam ne ni dañ koy encadré di ko yoon, mais man it noonu laa ko daan conseiller ci làmb. Ah, Yàlla def na nag mu wone fulla ak fayda ba egg fu mu egg. Waaw, lu ko dese mooy ñu encourager ko rek mu terminer lu mu mébét, waaw.
Ok, ñu ñëw ci Modou Lo. Moom mosoo ko yor entraînement?
Waaw.
Waaw.
Non, non, non.
Gis nga ba tey mu entraîné, mu entraînement.
Bu baax.
Moom noo gisee façon entraînement am?
Waaw, Modou Lo moom wax dëgg Yàlla musuma ko yor, mais mën nañ gise benn yoon je crois, su ma juumul, ou ñaari yoon la ñu mus a daje. Ñaari yoon la ñu mus a daje quoi, mais fu ñu daje du cadre entraînement sax, parce que ay lieu la ñuy daje nii. Mu nuyu ma, wax dëgg Yàlla, ma fay ko, ma ne ko naka mu, naka combat yi, naka préparation? Mu ne waa ça va, maa ngi si Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax baax. Te wax dëgg Yàlla respect laa mos a gis si moom, ah. Billaahi wallaahi, du ay caaxaan. Waaw, parce que peut-être noonu la demee daal, mais xam naa ni mbër boo xam ne la bu ma yàgg suivre, bu ma yàgg bàyyi xel, ku xam nu muy entraîner la, ku am qualité si làmb la, ku mën a téye pression wu làmb la.
Ku mën a téye pression làmb.
Pression wu làmb.
Ku mën a gérer pression làmb.
Très bien, parce que Modou Lo dina ñëw si làmb sax moom mu jekkadi, mu gérer ko ba génn ci. Man loolu gis naa ko ci moom. Modou Lo làmb dina ñëw si làmb, làmb dépassé ko, mu gérer ko ba génn ci. Te loolu nit bu amul fulla ak fayda du ko mën. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom.
Mais dafa am benn notion bu ñu faral di wax ci moom, muy day boo ko gisee ni day tuuti, bu si combat bi mu gën a am yaram. Loolu seetlu nga ko ci moom?
Non, c'est que ñun loolu duñ jaaxal. Xam nga loolu lan la? Muscle la, muscle bu amul graisse. Muscle bu amul graisse, nit ki bu solee yére boo ko gisee da nga koy xeeb, parce que da ngay ne dafa tuuti, te fekk demeewul noonu. Gis nga nit bu am muscle amul graisse, bu solee yére, yenn yére yi par rapport ak ki nga xam ne dafa am graisse, ki am graisse bu solee yére ñëppay taf seen gémmiñ ne waa ji ni mu toll. Mais ñoom ñaar fu ñu simmeekoo, billaahi dootoo xoolati waaju rëy ji, dootoo ko xool, parce que ki yor muscle bu demee benn va et vient, bu dawee ñëw.
Da ngay yaakaar dafa multiplier wu, te fekk noonu la toll, parce que muscle day nelaw di yeewu. Léegi nag bu demee ba tàng, day da da lay da lay impressionné, yow mi nga xam ne ni xamoo woon nit ki à 100 %. Loolu moom mooy def loolu quoi. Muscle, nit boo xam ne day liggéey muscle yu baax dëgg dëgg, bu solee yére mun na la romb fii doo ko considérer, mais bés bu dawee benn aller retour bu simmeekoo, da ngay taf sa gémmiñ. Loolu la quoi.
Muscle bi day yeewu.
Muscle yi day yeewu. Lu nekk day dellu place am. Bu boobaa même nit bu tolloon ay 140 kilos, bu taxawee sa kanam dootoo ko gis. Yow borom muscle bi ngay xool. Loolu la quoi.
Ah ok, loolu am na solo. Léegi façon entraînement ba léegi ñu gis ne dafa entraînement ba xaw a particulier la yor. Ay entraînement booy xool dafa noo koy jàngatee entraînement, ñu gis ne bëri na ay tëb, ay daw, affaire yooyu.
Waaw, Modou Lo ah day entraîner de, parce que entraînement bu correct lay def. Entraînement bu jaar yoon, te lu gën a bëri li da koy nëbb, du lu muy wane si internet yeeg réseaux sociaux yi. Loolu rek lay entraîner, entraîner wu loolu. Entraîner na plus que ça. Waaw, man noonu laa ko gisee, parce que dafa am benn jour may seetaan, su ma juumul, combat wu Gambien ak mooy kiiwam boobu nekk États-Unis rek fu mu toll nii, Baye Pël.
Gambien ak Baye Pël, waaw.
Baye Pël, waaw. Moom mu ngi toog ci plateau bi. Nii la toogee di seetaan combat bi. Ci laa xam ne ni Modou Lo, il est très dangereux ba daa am physique. Gis nga Baye Pël bu mu daanee, gis nga nu mu toogee nii, nii la tëbee tëb barrière bi. Nu mu toogee nii la tëb tëb barrière bi. Ci laa commencé prêter attention ci moom. Ma xam ne ni lii ni mu def nii, def na ko sans prêter si attention, te nit bu amul physique mënul loolu. Te mbër bu am physique, am doole, mun na gérer combat am nu mu ko neexee. Waaw, te tamit mbër bu muy bëreel mooy Ama Baldé. Moom it préparé wu na préparation, mooy comme li may wax rek, moom moo soxla, moom mooy dem jëli.
Ama moo soxla.
Waaw, moom moo Ama moo soxla, mooy dem jëli. Comprendre nga? Te gëm naa ni tamit dina ko tegal pression boo xam ne ni kële du ko mën a tenir pour mu mën a récupérer lu mu soxla. Parce que warul ñëw topp Modou Lo ci bërëm. Parce que loolu mën na ko juumloo. Moom dafa war a ñëw gëm boppam, indi lu mu entraîné. Mu wone ko. Te xam naa ni mu ngi ci ay entraînement yu am solo. Waaw.
Ok, Ama ñu ne par exemple boo doon comparer seen doole si côté doole.
Waaw.
Neexoon nañ wala am na ku xaw a dépassé tuuti?
Non, neexoon nañ, neexoon nañ. C'est que dafay am benn côté la koy Modou Lo di ëppalee tuuti. Mooy expérience. Parce que Modou Lo am na expérience bu bëri ci cadre mbër yu mag yi, dem ba jël roi des arènes. Moo ko ëppalee expérience côté boobu. Mais tey bu fekkee Yàlla dem na ba ñu boole leen ci làmb rek, c'est parce que dañ tolloo moo tax ñu boole leen. Waaw, parce que Ama Baldé dafa def ay preuve am ba egg fu mu egg, moo tax ñu boole leen. Waaw, te xam naa ni tamit nit bu nekk, ku nekk ci ñoom dina def lu war ci combat bi pour mun ci am ndam, waaw.
Ñu naa ku ci nekk sa ban combat la simee ko nga gis ko xam ne kii physiquement pare na?
Contre kan ak kan? Modou Lo ak Ama Baldé.
Modou Lo ak Ama Baldé.
Waaw, dina am combat Modou Lo Eumeu Sène mu njëkk ba. Modou Lo foofu yoroon na physique bu baax.
Boobu.
Donte Eumeu Sène tamit yoroon na foofu physique bu baax. Boo xoolee contre moom ak Balla Gaye, bu koy Balla Gaye lu mujj daan. Entraîné na ba wow koŋ. Mais boo xoolee excès d'entraînement moo ko gën a rey si làmb ji. Man si sama gis-gis, waaw. Excès d'entraînement moo ko gën a rey parce que dafa wóoloon boppam ba mu ëpp. Dugg si kàmb boo xam ne mënu fa génn.
Mënu si génn.
Waaw, man loolu laa ci gis quoi.
Ama nag ban combat la ñëw simee ko nga xam ne si combat am yëpp ban nga ko ci gis nga xam ne combat bi moom moo ci pare na, pare na trop?
Non, parce que Ama boo xoolee gis nga fugu bu muy àndal, fugu xale. Parce que boo xoolee pratiquement combat am yii mu jot a dawal yëpp ci expérience am, boo xoolee yëpp daf physiquement dafa pare. Waaw, parce que bu ñëwee tamit dina ko wone. Da koy wone. Même boo xoolee même combat am ak guy gi bu mu daanu, moom it li daloon Modou Lo fee moo ko dal. Excès de confiance bu mu ëpp.
Excès de confiance.
Waaw, mooy premier combat ba. Mooy bu ñuy bëree ci face à face bi bu mu daan guy gi ba ñu delluwaat guy gi bëreloo ko. Ñu bëree ba sonn, après guy gi daan ko. Loolu yëpp excès d'entraînement moo koy def. Parce que boo ko mënul maîtriser rek, des fois mun na la defal ay erreurs yu rëy quoi.
Mën na defal ay erreur. Mais ba léegi tontoo goo ma nag ci ban combat la nga ko simee ko nga gis ko xam ne comme bii moom préparation bi jaar na yoon.
Pourtant wax naa la ci contre Modou Lo bi. Wax naa la contre Eumeu Sène bu njëkk ba.
Waaw.
Gis naa si prépara physique bu normal. Parce que dama dajeeg moom géej. Moom gisuma. Non, gis na ma, du moins gis na ma, mais xàmmeewu ma.
Mais xàmmeewu.
Parce que li ma lay wax noonu, ay 1 heure du matin la. Ñu ngi daje géej benn weeru koor guddi. Pourtant ñun ñu ngi Mars Canal, maa ngi ànd ak benn boy Mars Canal nii, ma sukk nii sonn quoi, di récupérer. Mu ñëw dab ma. Pourtant daf ma tàpp ci épaule. Jógal, jógal, jógal waaye comprendre nga. Ma ne ko non, maa ngi ñëw, mais bu ma tourné xool ko, mu ngi def yaramu neen. Sol benn caleçon bu ndaw, ànd ak benn waaju tuuti nii.
Moom kat Modou Lo.
Waaw. Ma xool ko, ma ne ki ma àndal: "Waaw, yow kii du diw?" Te fekk instant mu ngi préparé contre moom ak Eumeu Sène.
Bu njëkk ba.
Waaw, ma ne ko, mu ne ma nduroo nañ de, parce que nu ma ko xoolee ak nopp yi, ma ne booy dawal nga dab ko. Booy bi bu mu dawee dab ko, booy dafa daw lu bëri. Bu mu dawee dab ko, Modou Lo dafa tëb tourné jaakaarloog moom. Lan la? Booy ne ko non, dama doon xool ndax moom la. Mu ne si moom la kañ, naka entraînement yi, ça va rek, tàpp loxo rek, tëb tourné tegaat ko ci. Mais entraînement boobu mu doon def, physique boobu mu doon def, ma xam ne ni kii combat bu mu war a am ak adversaire am bi du combat wu caaxaan. Noonu laa daggee entraînement yi, dem ñibbi.
Lu tax nga dagg ko?
Waaw, parce que man maa yoroon mu Eumeu Sène. te moom Waaw, ma dem ba ci këram ne ana diw, ñu ne ma dafa génn.
Ah, da laa tiital quoi.
Fekk gars yi ñuy toogoon foofu, li may wax nii wax naa leen ko ñoom ñëpp. Fekk ñuy toogoon di veiller ci biir gàlle bi, ci buntu kër gi. Ma ne leen toog leen fii di veiller, bañ leen dem entraînement. Modou Lo bu ma gis de caaxaan daanu ko.
Nga wax leen loolu yow.
Waaw, ki ma tëg bët mu ngi mel ni Eumeu Sène ak Tapha Gueye bu njëkk ba. Eumeu Sène nu mu meloon contre Tapha Gueye ba combat ba yàqu, noonu laa gisee Modou Lo, parce que Yàlla moo ma ko woon. Dafa simmeeku, def yaramu neen, def caleçon, maa guddi muy daw. Ma ne dama gis physique am yëpp. Ma ne combat bu ñuy bëre nii du combat bu gaaw, combat bu yàgg la.
Combat bu yàgg lay doon.
Te nañ ci prêter attention. Ci laa changé waat entraînement yëpp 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 yu ma doon def. Ci lañ ko changé waat. Ci diggante boobu la Eumeu Sène dem Espagne. Ñëwaat, teel a ñëw. Comprendre nga. Ñu nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi ba egg si jouru làmb ja.
Ba ci jour lamb ji. Am na solo. Léegi dañuy ñëw ci dernière question ci combat boobu. Tey jii, tey boo yoroon Ama Baldé, war ko dem entraîner pour mu bëri jeeg Modou Lo, ban façon entraînement nga koy entraîner?
Waaw, mooy façon entraînement yoo xam ne ni dinaa ko gën a joobloo vivacité ak physique ak renforcement musculaire, nga xam ne ni dina mën a gaaw, tenir lu yàgg, am doole.
Am doole. Modou Lo nag?
Non, Modou Lo am na loolu, liggéey na ko ba pare. Moo tax ma ne la dama ko xam bu baax, parce que dama koy suivre bu baax. Liggéey na loolu moom, loolu yëpp da ko am. Te xam nga nit boo xam ne dafa nekk au sommet, lu muy ay faiblesse am du bëri. Mën na def ay erreur nag, mais ay faiblesse am du bëri.
Problème lu bëri.
C'est que boo xoolee ku ñuy conseiller foofu si làmb yëpp mooy Ama Baldé, kii woo bëgg a roi des arènes bi comme Modou Lo. Moom dong la ñuy conseiller foofu fu mu toll nii.
Moom rek la ñu war a
Mais keneen egg na. Parce que moom mooy roi des arènes actuel. Waaw, li ñëpp soxla moom moo ko yor.
Moo ko yor.
Voilà, moom pour man du dof ba di nelaw ñuy foqati loolu comme ñeneen ñi nuñ ko defee, noonu rek lay demee, waaw.
Kon bu conseil di am, Ama ngay conseil yow?
Waaw, moom mooy yoon, parce que kële ne la il a tout prouvé. Waaw, am na expérience, dem na fu nekk ci monde bi, xam na entraînement yi, xam na nu muy doxalee lépp. Ama Baldé amagul expérience bu Modou Lo am, mais am na expérience ci jaar-jaar yu mu jot a jaar ba egg fu mu egg. Mu ngi soxla loo xam ne ni musagu ko am, te ñu bëri dañ ko soxla. Moom Yàlla may na ko sens mu jaakaarloog loolu. Moom la ñu am lu ñuy conseiller, di ko encourager. Noonu rek la demee quoi.
Di ko encouragé, di ko encouragé. Ok.
Waaw. Pour mu gagner.
Macha Allah, am na solo.